Réew mi te boole xol yee doon benn. Bëgg naa ñu liggéey réew mi te boole xalaat yee doon benn ay noon. Bëgg naa ku bëgg réewa mooy ba mel ni Papa Diop suñu maire bee.
KSD TV, KSD TV.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu waajur jiitu, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana, ak bépp jullit bu ko fekk ak ñu ko fekk. Du ñu nag teew fii te amuñu ku ñu jaale, ñu suñu benn kilifa bu mag bu dëkk Parcelles Unité 10, ñëpp xam ko, muy Pa Akim Dramé, moo génn àdduna ci semaine bi. Ñu ñaan ñëpp ñu ñaanal ko, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Di ko jaale unité 10 yëpp, parce que kilifa bu mag la ci Parcelles, rawatina unité 10. Di nuyu assistance bi bu baax a baax, di jéggalu. Gis naa ne yàgg ngeen fi lool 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 lool, mais xam naa da ngeen mën a moom, mais maa ngi raw fii. Di nuyu encore suñu mbokk journaliste yi, di nuyu suñu mbokk journaliste yi bu baax a baax, di nuyu suñu coach yi, muy coach Rock Énergie ak coach Jàmbaar, di nuyu suñu kilifa yi nekk fii ci làmb, di ci jiital ñoom Yaaram Gueye, Xaadim Gueye ak ñoom Papa Sow. Di nuyu suñu rakk mbër yi yëpp, gis nañ accompagnement yi boobu ba léegi ñu ngi jàpp lépp lu nekk ñu nekk ci. Di ñaanal yéen yi am, yàlla na ko Yàlla mottali te ñoom it nde seen carrière yëpp Yàlla defal leen ci ndam. Di nuyu coach Rock Énergie bu baax, Pambay, gis nga ko dafa gënoon sànq, moo tax di jiital Pambay, Lato, ñoom Suka, maa ngi nuyu ñëpp daal. Maa ngi sant ñu ñëw ci question bi di wax ni bu ñu duggee ci terrain bi, waxuñu sax avant ñu dugg ci terrain bi, parce que avant ñu yegg kër ga rek coono yi métti métti lañ teg. Xam naa ni dañ mën na moon lool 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 lool, mais maa ngi raw te xam naa bu baax ñoom fu ñu teg làmb ji, mais fu ko raw laa ko teg, parce que xam naa làmb ji fu ma toll. Damay wax combat bu nekk ak ni nga koy entamé. Des fois day ma ay combat supporter yii am combat, yii am combat, mais damay wax combat bi sama combat la, parce que xam naa fu ma yegg. Ba tax na di leen wax rek, di leen soññ yéen ngeen yokk ñaan yi, Yàlla may ndam incha Allah, may ñu ndam bu set guy le 5 incha Allah.
Ñu bëri ñi fi jaar sa ginnaaw yor titre roi des arènes, à part Yaxya Diop Yékini, pour ñu téye ko lu yàgg problème la ci ñoom. Te dañu dégg nga ni couronne bi pare woo pour joxe ko, donc mettre en jeu la couronne royale. Loolu tey lan la la jaral, yan coono nga daj ak ban état de forme nga nekk actuellement nii par rapport ak adversaire bi nga xam ne gis nga ko démb? Est-ce que tu es suffisamment prêt pour aller au front, pour aller au combat, nga dalal xelu gars yi nga xam ne yow rek la ñu bëgg sopp la?
Bon, El Hadj Malick, Yàlla dogal na suñuy supporter xam nañ ñun nu ñu mel ci entraînement, parce que sport la ñu def suñu liggéey. Ni ma koy waxee chaque fois rek, bu bureaucrate yi xëyee dem seen bureau, ouvrier yi dem atelier, ñun ñoo ngi xëy nekk ci géej wala ci saal yi. Tey làmb dañu bàyyi liggéey yu bari ndax làmb, mu tax ñu def ko métier. Lépp lu mu laaj ñoo ngi koy def. Ñoo ngi suñu entraînement bu baax, ànd jeeg suñuy coach ak mbëru Parcelles yëpp, ñoo ngi ñëw jàpp ci. Xam nga ay xale yu sawar booy ànd ak ñoom dafa am lu lay yokku vraiment. Ba tax na li ñuy war a nekk ñu ngi ci bu baax a baax a baax. Encore une fois, xam nañ fi làmb ci toll, te incha Allah dañoo pare pour bàyyi couronne bi. Suñu pare teg ko fii Parcelles tournoi, mbëru Parcelles yi jël ko incha Allah.
Jërëjëf. Xam naa ne su ma paree, yaat ma mi ngi fi, Lamine Lutte TV mi ngi fi, Modou Anta mi ngi fi ak Jili, ñeneen ku ci bëgg a wax rek. Waaye Modou Xarañ, dama bëgg ñu dem nag directement ci question yi, mais ku ne xam na ni bis bii bis bu mag la, du bis bu ndaw. Modou Lo, Ama Baldé, ku ne xam ne ndox du bàyyi yoonam. Xale la boo xamante ni lu ko fa tam may da koy jëli, te ku ne xam na ni bu arbitre génnee seen diggante mu fital jaar wut si la. Est-ce que tey jii Ama Baldé bu fitalee jaar wut si la, di nga dëggal sa bopp?
Lu gars yi wax, ñun pare nañ, fàtt nañ fépp. Incha Allah lu mu indi fekk ko fi, lu mu indi fekk ko fi.
Ñuy wax encore une fois rek, xam nañ suñu bis bi toll te pare nañu suñuy mbokk, lépp lu ñu war a pare, pare nañ ko. Amul lu ñuy sóor ci mbokk, incha Allah. Dañu ñaan bis ba rek Yàlla may ñu talak fekke, ñu dem jëli ndam indi ko Parcelles, incha Allah.
Beneen question bi may posé mooy démb dañu gis ni Ama Baldé ci open press bi dañu gis dafa wàññi poids bi, dafa wàññi poids bi ba pare dafa athlète ci combat bi. Ñu gis ni Ama Baldé dafa prêt pour cause combat bi, dafa pare pour affronter Modou Lo. Ndax pare nga pour cause combat bi sa diggante ak Ama Baldé ci xeex bi ak ci bëre bi?
Waaw, li ma waxoon ci signature bi rek, kenn sawro bërël mbëru parewul. Képp kuy jonganteel da nga bëgg jonganteel ku pare, da nga bëgg ku pare 100 % comme ni ma pare, incha Allah. Bés ba ñu jongante, li ma la wax rek, lu mu indi fekk ko soobee Yàlla.
Mais Ama Baldé jàkkaarloo ko ni Modou Lo ne Modou Lo du dossier. Su xamoon ni Modou Lo nii la demee du ci dépassé 1000 francs. Loolu bi la ko Ama Baldé waxee, yow lan nga yëg en tant que champion?
Loolu waxu mbër la. Am na wax yi nga xam ni moom kenn du ko jox considération quoi, parce que waxu mbër la quoi, moo tax am na yi nga xam ne jarul tontu. Waay, bisimilah. Mais nag ñëpp duñ mën a tamit poser question ah.
Déedéet, non, non, non.
Da ngay xool rek quelques personnes. Ah.
Cinq baax na. Dégg nga.
Ah, fu may ñëw rek mooy da nga dugg Pikine. Bëre ki xamante ne mooy magu Ama, muy Eumeu Sène, nga daan ka ñaari yoon. Démb Eumeu ñëw na si open press su Ama, wax ak moom ni ko fils fayul ma. Loolu lan nga siy tontu?
Waaw, d'abord li may tontu, sama ko baak Eumeu sama ginnaaw laa ko bàyyi. Di la wax nag yóbbante galgal ubul làmb. Fayul ma yegg si wul biir géew de. Yóbbante galgal ubul làmb, loolay tontu bi.
Mu des deux.
Guddi na, waaye benn question daa mënta ñàkk. Ñu dajeeg Modou Lo ba dem te laaj ñu ko. Modou Lo, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Parcelles. Ñu gis sa dernier face to face bu mujj yow ak Ama Baldé. Ama Baldé xool la daan ne bu xamoon ni état bii nga yor doo ko jaral buy ñàkk taw. Ndax bi nga jógee loolu distance yow en tant que Modou Lo?
Aja Modou, maa ngi lay nuyu di la ziar. Man li ma lay laaj rek mooy rek Ama, ñu gis ni démb dafa ñëw, mais ba mu ñëwee benn baat la wax, couronne force. Couronne force boobu lan nga koy déggee?
Waaw, Fadel, sa question ñëwoon na ci sànq. Am na li nga xam ne waxu mbër la, waxu mbër la. Mbër mu ne boo jàkkaarloo sa adversaire dañ ko wax lu ko jéem a déstabiliser, mais duñu gone ci làmb. Yooyu ay waxu mbër la, bàyyi nañ ko la. Tontu bi la 5 lay doon incha Allah. Fat boobu lu wax dem ci yow laa ko déggee, ci yow laa ko déggee. Wax dëgg Yàlla, xam nga ne seetlu bi gis naa ay image, mais xaw ma sax lu mu wax vraiment. Mais yooyu yëpp dañ koy dugal ci waxu mbër la rek. Force loolu amul fenn. Yàlla may dara fekk incha Allah bu soobee Yàlla. Waaw, bu ñu yàggal jigéen, buñ mënee jox beneen jigéen yooyu noonu, affaire gën a yaatu ah.
Modou nee na ñu jox jigéen ñi, ñu may leen ku mel ni Pël mu wax, moom sedd na cër jigéen ñi. Voilà.
Mooy appel bi ngay lancé à l'endroit des supporters, nan la ñuy waajalee bis bi ak bu jour ba lan nga leen di dénk?
Waaw, li ñuy ci wax, wax nañ ko sànq. Di wax rek ñëpp nañ ñëw ci discipline, supporter comme ni ñu ko xamee ñun waa Parcelles, supporter suñu mbër, ñaan Yàlla may ñu ndam, ñu ñëwaat incha Allah. Loolu laay dégg waa Pikine, ñu ñëw ci discipline, supporter seen mbër, lu am ñu def fair play ñibbi. Loolu laay ñaax ñëpp. Xanaa ko rek. Waaw, d'abord di remercier waat assistance bi. Toogaay bi yàgg na lool lool.
Bu baax a baax di wax lu ngeen ñi namoon supporters yi, noonu lañ leen rawee. Dañuy ñëw rek ci remerciement yi taxaw chaque combat ñu def ko, di ci jiital suñu kilifa ci Parcelle, muy monsieur Amadou Ba, premier ministre, di ko ñaanal Yàlla, di nuyu Cheikh Oumar Anne, ministre de l'Éducation nationale, di nuyu sama père Biram, di ko ñaanal jàmm, Yàlla defal ko tawfeex ba mu fëgg boppam mu ñëwaat si jàmm. Di nuyu am ji ko bu baax a baax encore, di gërëm Adama Faye bu baax, di gërëm Père Cheikh Cissé borom TM, di nuyu Ousmane Sy Jesner, di suma rakk, sama xarit bu baax a baax, di nuyu Ngeen Diop de Sagana, coach équipe nationale, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm moom ak njabootam yëpp, di gërëm góor gi si bu baax a baax, di nuyu Pape Aline Ndiaye l'international, di nuyu Youssou Ndoye bu baax a baax, di nuyu colonel Cheikh Tidiane Cissé, di nuyu encore suma joñe bu mag boobu muy Loor, di nuyu Tahirou Sarr bu baax a baax bu Yoof, di nuyu Mansour Ba bu baax a baax, borom Jàmbaar Production, ak papam Père Ba, di nuyu waa Parcelle 19 yëpp, 1 ba 26, rawatina unité 10 bu ma dëkk.
Bëgg naa ñu liggéey réew mi te boole xol yee doon benn. Bëgg naa ñu liggéey réew mi te boole xalaat yee doon benn ay noon. Bëgg naa ku bëgg réewa mooy ba mel ni Papa Diop suñu meer bee.
KSD TV, KSD TV.